Ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Gannaaw ba ñu leen nuyoo ba pare, lii day wax dëgg Yàlla, moom la ñu daan séntu si ndaw yi Yoff. Ban si tolloo day, kenn daaw ñu digal dara, ñoo daan jékki-jékki rek defal suñu bopp. Ànd seex mag ñi nag, lépp loo gis ci àdduna, nga bëgg a doxalam réew wala nga bëgg a doxal koñ wala nga bëgg loo mënti doxal te mag ñi bokkuñu si, c'est pas la peine. Da ngeen di waxtaan ak mag ñi ba pare, bu ngeen waxtaanee ak mag ñi ba am seen avis, ngeen jóg dox sa loola. Waaye bu ngeen jóg rek ak seen xelum bopp, daanu rek ngeen di mujje, si daanu rek ngeen di mujje. Ngeen gën a góorgóorlu bu baax. Tongoor nag, lii laa fi mas a gis ba mu fi nekkee ba tey. 61 laa génn quartier, 1961 laa génn quartier. Maa ngi dëkkoon, maa ngi juddoo Gueule Tapée, fa laa yaroo. Ñibbisi fii si Tongoor en 1961, bi ma délibéré armée laa ñibbisi fii si Tongoor. Ba tey maa waa Tongoor. Sama loxo mosul jóg ci Tongoor, lu dul bi ñu ma demee ba xam ne léegi dem jot na, ñu jëlee ma fi si jàmm ak salaam, ma génn si jàmm ak salaam. Mais taxul ma génn sama loxo ci Tongoor. Tongoor lu mu dugg rek dinaa si tax, incha Allah. Ndegam Yàlla nga may sama bakkan bii, bu fu Tongoor yëngatoo rek dinaa si tax. Ma leen di gën a ñaax nag, ngeen di gën yéen Yoff, jaa ngeen jëfati. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Yàlla nag moom, ku ko lebalul dara du la fay dara. Ngeen gën a góorgóorlu rek. Man day wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na. Koos Ndiir mii sama doomu nijaaya, jàpp na ma lool. Ab sabadoor joxuma, joxaguma ab sabadoor. Waaye nag sant Yàlla rek, parce que respect bi rek doy na ma sëkk, respect bi doy na ma sëkk.
Aywa, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu waa mouvement bi, Mouvement pour l'unité de Yoff. En tout cas tur wi moom, Yàlla na nekk dëgg, loo xam ne day boole Yoff yëpp, loo xam ne njariñu Yoff lay nekk. Yoff yëpp xaj nañ si nag, ça dépend si ni ngeen koy doxalee rek, boole si ñëpp. Tey nag moom ñun xal nañoo am tuuti gàcce si affaire bi ni mu amee, parce que dañ ko yëgul te dañ am ay programme yoo xam ne moom lañ bëggoon a def fii tey si dëkk bi. Mooy li ngeen di gis ñu koy gas nii, am nañ ay travaux fële tam si jàkka ji. Mais buñ ko yëgoon dinañ gën a organiser wu de telle sorte que dina am ñu àndaax ñi, am ñu àndaax ñële, wala ñu xool daal nuñ ko defee nu mu gën a rafetee. Beneen bi mooy ñun tam xamuñu organisation bi bu baax, xaw ma mouvement bi xamuñu ko bu baax. Après bu ngeen mënee gën a ñëw si dëkk bi, wax seet nit yi ñu mën see bokk aussi, parce que waa Tongoor aussi am na ñu ma fi gis, mais mën naa gën a law daal, gën a tas. Bu programme yi di am tamit, ñu tas ko si groupe bi. Am na ay panel yu nekk si dëkk bi yu bari. Su ko defee nit yi dinañ ko yëg. Bu ñu wax ne am na ku ma si wax sànq, mu ne ma panel yi day bari ay affaires yu ñu si dugal ba nit ñi dootuñu xool, mais buñ ko xeeb, luñ si dugal bu ko ñenn di gis, ñaar ñett sax du dina baax daal, parce que mën naa tax ñooñu ñu ñëw si. Lii nag kontaan nañ si parce que luñ soxla la si dëkk bi, parce que li ngeen di gis ñuy liggéey nii pour ndoxi taw yi la. Te ndoxi taw yi, dégg naa ñu ne li taxoon doonu fi taaj yu bari garab yi gerte tubaab yi, parce que kër yëpp moo fi amoon. Malheureusement fi ñu toll defe naa benn moo fi des si dëkk bi, si luñ xam. Donc lii nii lu baax la, Yàlla na sax. Buñ sañoon de kër gu ngeen dem, bu ngeen ko sampee, ngeen seet si kër gi kenn, ngeen nekk yow yaay responsable pour garab gi, moom mu koy sàmm. Donc loolu ab combat lay nekk pour moom, dina bëgg garab gi des fi. Donc loolu moom dina tax garab yi yu si bari dina mucc daal, parce que bari na lu ñu fiy def yi nii, mais après du am suivi. Donc loolu la, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan si activité bi, di leen ñaanal Yàlla mu sax. Après ngeen ñëw ndëkk politique ñu ba ñun ñëpp ñu dugg si politique bu baax nag, wax ma politique comme bi am fii, ñun ñëpp ñu dugg si, bokk si affaire bi, incha Allah. Jaageen jëf, merci beaucoup.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi rafetlu lii, di kontaan si initiative bi nga xamante ne ni ñoom ñoo porte combat bi. Ndax biñ ko yëgee yàgg na, yàggul, mais dañ si gis ay waa Tongoor yoo xamante ne yu engagé wu lañ si liñ bëgg. Te it ñun lii ko président waxee rek, ku ñu dimbali si mbirum ndox mi la ñu nekk boobu ba léegi. Amuñu samedi, amuñu dimanche, chaque jour ñu ngi si travaux yi pour ndox mi fexe nu mu jógee si yenn kër yi nga xamante ne ak yoon yi mu sonal. Kon bu ñu ñëwaatee andi ay garab yoo xamante ne ni si dëkk bi la, di setal, di defar, mënuñu lu dul jàppale leen. Ñu ànd seex suñuy kilifa yi ak magam penc mi Papa Laay, Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen gudd fan, def jàmm si Yoff, def ko si Tongoor gi nga xamante ne moom lañ dëkk. Lii ngeen xamante ne moom ngeen nekk nag, ñu ngi ñaan na leen ñëpp uyuse si li ngeen nekk, ndax acte bu noble ngeen di def. Lii yombul, lii ku rëy du ko def. Ñëw di saxal buntu kër jàmbur ay garab wala foo xamante ne espace la boo xamante ne pour ñëpp la. Di ngeen si dégg lu neex, di ngeen si dégg lu naqari. Am na ñoo xamante ne sax dañ doon kaas naan ay garab jarul def. Buñ ma gisee dañuy kii, dama xam ne ñu ñëpp a yem, ndax am na loo xamante ne man mii bu ma rëyee mënuma kaa defar. Moo tax kon combat bi ngeen nekk, ñu ngi leen si ñaanal ne Yàlla ngeen si wàllu Yoff gépp ba ñëpp uyu se leen, ñu mën see ànd si liggéey bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi jégalu si kàddu yi.
Maa ngi nuyu waa Yoff gépp, waa Ndakaaru, waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di dalal fii tey Mouvement pour l'unité de Yoff. Voilà, mbooloo mi nga xamante ne bii moom la waa Yoff, ay ndaw Yoff, ay góor ak jigéen sos pour que ñu fexe ba Yoff ñu booloo ànd doon benn. Ñu di si oo Yoff gépp nag, ginnaaw politiciens yi, képp koo xamante ne sa parti moo la gënal Yoff, oowuñu la si mouvement bii. Képp koo xamante ne Yoff moo la gënal sa parti, oo nañ la si mouvement bii. Ba si ëllëg mouvement bi du ñu beñ, bu ëllëgee ñu ne maire bi wala ñu ne assemblée, ngeen taxaw, mais taxawal Yoff, doon ay élus yu Yoff. Loolu moom am leen ci fulla ngir Yàlla. Li ngeen ni jóg te nii nag, ba waa magi Yoff waxoon waa APEX moom la ma leen la wax. Dëkk bii ka ko bëgg a ilif daa kaa liggéeyal. Commencé leen tàmbalee bale seen bi, ab seen amatu fi, defar leen mbedd mi, fexe leen mbedd mi set, jàpp leen si cadre de vie bi, collaborer leen ak bépp waa Yoff ak bépp entité Yoff bu bëgg a liggéeyal Yoff. Bés bu aliénation naree ñëw, maanaam loolu baat bi, excusez-moi, li ñu tuddee corruption entre guillemets, naree ñëw si yéen, ngeen xam ne lu ñu aliéné la, ngeen xeex ko. Fexe leen ba bu kenn dugg si seen biir. Gëm leen ne ay nit dinañ jéem a ñëw pour tas leen, ay nit dinañ jéem a ñëw dugg si yéen pour jaxase leen. Li ngeen nekk nii, saxal garab, góorgóorlu leen si. Bii ñu tudde badamier nag, mu doon gerte tubaab, dëkk bi yëpp moo fi amoon. Lan moo taxoon mu am fi? Ndekete tubaab yi bi ñu ilifee dëkk bi, xamoon nañ ne nappe phréatique bi day yéeg, te lii fu mu am nappe phréatique bi du daf koy stabiliser. Alors Tongoor yëpp la amoon, kër yëpp, mbedd yëpp, mais ba fi badamier amatul ba tey, muy gerte tubaab, ba tey dëkk bi day taa. Boo fi defee badamier, il faut que mu am entretien ak entretien, vrai entretien, pour que mu sax, sinon ndox mi daf koy lakk. Alors li Ahmed Ndiir waxoon sànq, président ASC bi, nañu góorgóorlu ba garab yi ñu wutal leen ay parrain ñoo xamante ne dañuy parrainer garab gi, ñoo xam ne garab gi bu réussir ñoom la, ñu jagleel leen ko pour ñu man ci beneen bi nag, parce que il faut mu gàtta. Jërë ngeen jëf, Maam Njiin, jërë ngeen jëf. Moussa, waa dëkk bi xam nañ leen, ay influenceur ngeen, influencer leen nit ñi ñu ñëw jàpp si Yoff. Lii du pour Matar Diop, du pour Aliou Mbengue de, pour Yoff gépp la. Wax leen ndax nit ñi ñu ñëw jàpp si liggéey bii, ñu xam ne ça n'a rien à voir avec la politique. Mais nag dëkk bi ku fi wax tey jamono ji di nga wax politique wala politique wax la, coow li da nga kaa coow wala coow li coow la, du dëgg. Salaamaaleykum.
Maa ngi nuyu Yoff gépp, di nuyu waa Tongoor, di rafetlu journée bi tey, di jiital si nuyoo bi imam Ratir, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu comité de gestion bu Tongoor, di nuyu président Ferey Tongoor, monsieur Mbengue, monsieur Ndiaye du moins, monsieur Ndiaye, di rafetlu seen teewaay, macha Allah, accueillir nañu nice. Bon, Mouvement pour l'unité de Yoff nag dafa ñëwoon tey pour def reboisement Tongoor, parce que gis nañ ne nappe bi ni mu mel fii nii, comme ni ko Mbengue waxee rek, nappe bi ni mu mel fii nii, ñu gis ne gars yi ñu ngi si assainissement yi, ñii aussi ñun ñu ne aussi ñun defar garab yi, lépp pour defar Tongoor. Xam nga, di si oo ñëpp, Mouvement pour l'unité de Yoff nag ñëpp la, ñëpp tàllal na ñëpp loxo pour ñu ñëw liggéey. Am xooluñu kii wala kaa, Yoff moo ñu tax a jóg. Dèjà ñu ngi suñuy programme di tàllal ñëpp seen loxo nag pour ñu ñëw jàpp si. Ah, dèjà mun bëgguma sori, ma yemal ko foofu noonu.
Bon, salaamaaleykum waa Yoff. Maa ngi nuyu waa Yoff ñëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo xalifu Général des Layènes, muy Serigne Mamadou Lamine Laye Makhtar. Di nuyu waa Tongoor plus particulièrement si dalal bi nga xamante ne nii moom la ñu dalal fii nga xamante ne nii si seen dëkk la. Di nuyu tamit ndomb tànk yi ci Yoff yëpp. Di leen wax ni Mouvement pour l'unité de Yoff moo ñëwoon tey ci Yoff, ñëw si Tongoor pour jëmbatal leen ay garab. Ñu ngi kontaan nag ci dalal bi nga xamante ne nii moom lañ ñu dalal. Di wax tuuti rek ci mouvement bi, comme ni ko tonton Koos waxee. Muy un mouvement ba nga xamante ne nii c'est un mouvement absolument apolitique. Encore une fois, képp koo xamante ne nii développement Yoff ñor na la, avancement Yoff ñor na la, ñëwal nga bokk ci mouvement bi, ñu ngi la suy oxo. Pour l'instant, c'est tout à fait apolitique. Waxaguñu ak benn politicien, benn responsable ne que jox nañ la suñu kàddu pour politique. Dans l'avenir nag, peut-être bu ñu gisee suñu intérêt, plus particulièrement intérêt Yoff, parce que moo ñu ñor. Bu ñu gisee intérêt Yoff, gis ne war nañ mën a jëmmal suñu bopp, war nañ mën a fullal suñu bopp, bu boobaa dañuy taxaw wane suñu bopp. Encore une fois, mouvement bi du mouvement Matar Diop, du mouvement Fathiaw, du mouvement Ramatoulaye. C'est un mouvement ba nga xamante ne ça concerne tous les Yoffois, tous les Yoffois. Képp koo xamante ne rek développement Yoff moo la ñor, ñu ngi lay woo ci biir mouvement bi. Di leen remercier yéen waa Tongoor ci dalal bi ngeen ñu dalal, di remercier ñi nga xamante ne nii mbooloo mi ñun ñëpp moo leen àndal, plus particulièrement suñu président Matar Diop. Di ko ñaanal Yàlla moo xam li mu bëgg ci mouvement bi ak fi mu bëgg a jëmale Yoff, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di remercier tamit grand serigne de Yoff, di remercier suñu tonton Badou Mbengue bi nga xamante ne nii mu ngi taxaw fu ñu dem, mouvement bi fu mu dem rek mu ngi taxaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, kattanal ko, dooleel ko ba moom tamit li mu bëgg ci Yoff, ndax ku yàgg a taxawu Yoff la, ku yàgg a taxawu Yoff la. Ñu ngi koy remercier bu baax, di remercier madame la maire Thiouna. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Li ñu bëgg ci Yoff yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Baye Laye alayhi salaatu wasalaam. Je vous remercie, merci beaucoup.